Ñun sëñ Tuubaa, sama maam yi yëpp, sëñ Masamba moo sëñ Tuubaa moo leen boole ak sëñ Masamba Mbàkke. Sama maam Malick Koddu ak ay taawam, mu boole leen ak sëriñ Masamba Mbàkke. Ba man mi sëñ Moustapha Masamba mooy sama sëriñ, moo ma njëkk a yóbbu Makkatal Mukarram.
Ban xasi nga njëkk a mokkal?
Maa ngi njëkk a mokkal nag Matlabu Sifa yi. Bi ma koy mokkal it, xaw ma xasaayid yi, xaw ma ko it moom tamit, waaye maa ngi ko mokkale ci Alxaaji Abdoulaye Ñang, yal na Yàlla yokk Leeram bu Ndar.
Bu Ndar.
Ci njàng mi mu doon jàng, ni mu ko doon jànge, tax na loolu dugguma lool, ma bëgg ko moom tamit, bëgg goo xamante ni Yàlla rek laa koy seeral. Ci laa demoon ba mokkal Matlabu Sifa yi, moom laa jëkk a mokkal ci xasaayid.
Ñu gis la ay jamono ngay ñu ne akasa dafay laxasaayoo 7 mètre percal, fu ñu la gis-gis la. Loo ci jublu woon?
Xam naa loolu sax nit ñi dañ koy taawiile nu nekk, di ko waxe nii, di ko waxe nee, waaye du woon dama koy laxasoo. Dama daan jënd piisu perkal, ñaan ci suñ borom, di ñaan di ci tifli it, ngir bu ma faatu bettee ñu sàkk ci denc ma ci, ñaan Yàlla it jéggal ma. Su ma ko dencee ba déwén, ba ren di déwén te faatuuma ca, ma ñaw ko, sol ko ay yére, sol ko mbubb. Ba ma demee Màkkatal Mukarram nag laa ko bàyyi. Sama armal yi ma aje woon Màkkatal Mukarram laa remplacé perkal ba, waaye nii loo demee woon.
Kër Modou Binta am histoire bu la booleeg moom, muy kala feeñu. Histoire boobu lan la woon?
Waajur néew gi néew doole moo tax Yàlla xiiroon nu ci liggéey, te ñu judd yi sunu waajur yi ñu fekk leen ci liggéey, nekk ay jàmbaar di liggéey guddeeg bëccëg. Ba Louga googu noonu jaay naa fa wantaay, jaay fa socc, jaay fa pajaas, jaay fa digija, jaay fa kiki 44, jaay fa arono, yooyu ay lot ko lañ la, jaay fa coraayu ndàbb, jaay fa lii fiil dañ ko daan létoo, jaay fa yoos, yoos it dañ ko daan létoo comme mees tey jii dañ ko daan létoo.
Boo demaan ci marché yi ñu Ràbb yi dañ la ko daan jaay.
Waaw. Ma ngoog.
Kon da nga daan yor layoog yooyu.
Dama daan yor layu, teg ci yooyu ma la wax, fuddan ak buraas ak gom ak daakaande ak bula, yooyu yëpp dama ko daan jaay, ak wantaay ak xotti biteel yi dama ko daan jaay, ak sama maam yi nga xam ne ñoo ko daan lal ci buntu marché bu njëkk bi, ci buntu kër Alaaji Kase, may ànd ak sama ñoom maam ñu di ko fi jaay. Dégg nga histoire boobu, li ma booleeg moom mooy dama daan dem ci àll bi, kër Madou Binta. Booba kër Madou Binta tey ji, kër Madou tey Ay étage la léegi, waaye booba àll la.
Melul nii.
Dama ci daan dem yor sama sart di wut ñax, di ko def ay pajaas yu ndaw, di ko jaay soxna yi nekk ci marché bi, ngir bu ñuy toog ci seen place yi, di ko ci teg di ci toog. Ba benn bis ma ñëw di wut ñax, ne tuut ma gis ku taxaw ci sama kanam. Ma daal ni tekk, daal di teen xool ko. Bi ma téenee xool ko, mu dindi kaala yi mu kaala woo fii nii, kanam gi yëpp ba ci bakkan bi dafa mel ni lu xonq, mel ni jib, dafa jib, yor ay putantaan fii. Mu daal di fab loxoom teg ko ci sama jëbi, ni ma nii, ma teen. Bi ma teenee damaa ŋang, ma gis ko muy jàng di wax ay wax, tifli tifli dugg sama gémmiñ. Daal di koy seen mu jaar nii. Bi ma ko séenee mu jaar nii, ma topp ko, topp ko, topp ko ba mu dugg ci benn école bu ñuy wax école ferme. Ma teg sart bi ak saako bi, dugg ci biir école bi, laaj gardien bi ñu ko dafa am góor gu dugg fii. Mun ma fii kenn dugg fi, ñëpp wàcc nañ ba dem. Man ko fii la dugg kay léegi. Ma ànd ak garde bi, ñu dugg visité, kenn newu fi. Ma daal di génn dem. Ba ci suba sa ëllëg sa, ma daal di ñëw di fi xaar góor gi, mais gisuma ko. Ma samp foofu nag bant. Yàlla dogal bi ma fa sampee bant, daanaa fa ñëw nag di fa julli timis foofu.
Ci fa nga samp bant bi?
Waaw, ndax man bi ma nekkee xale ba tey jii dama yéene woon nekk mufti wala nekk nit Yàlla yi nga xamante ni dañuy jaamu seen borom ci guddi yi ak ci bëccëg yi, féeteeg Yàlla seen borom. Loolu laa amoon yëg-yëgu def ko. Xëy na addunaa ma kar ba delloo si ma ci mbindeef, waaye loolu amoon yëg-yëg. Ma samp fa nag dafa julli si timis, dafa julli si timis lu bare, ba Yàlla dogal nag foofu ay Ibaadu Rahman jënd ko.
Def ko école, tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba. Bi ma màggee nag ba gis photo Sëñ Tuubaa yi, laa xam ni ka ma gisoon ca foofee noonu ca ba may wut ñax ma, Sëñ Tuubaa la.
Muy jëmm jooju.
Muy jëmm jooju. Ba photoom yi mujj a génn no ni ma ko gisee woon noona, photoom yi mujj a génn noonu la meloon. Sëñ Tuubaa.
Loolu yéeme na. Ñu bari bu ñu nee laylatul xadri, seen xel dafay dem ci saar wi ne ci alquran, inna anzalnaahu. Waaye it dafay bokk ci bu ñu nee laylatul xadri, seen xel dina dem ci guddi gi nga doon taxawee ca Parcelles Assainies. Mu nekk loo xam ne xëy na tey bu ñu nee akasa, mën nañ ne guddi laylatul xadri ya. Guddi yooyu, lan nga ñu ci mën a fàttali tey ci loo xamee ne tey def na la ci googu guddi?
Guddi yooyu, guddi yi gën a rëy ci sama dund ci la bokk, Ismaïla. Ndax guddi yooyu guddi yu metti la woon ci man, nga xam ne awuma ko may jàppale ci wërsëg, awuma ko may jàppale it ci bagage, wala di ma jàppale it ci gunge ma. Waaye ma ànd ak Yàlla rek, suñu borom di ma gunge, di ma jàppale, jaare ko ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sama yaakaar tey ak ëllëg. Guddi yooyu ma di ko fa jàngal benn mbokku taalibe bu ñuy wax Abdourahmane Ndiaye ak ay bokkam, ma leen di jàngal guddi yooyu, guddi laytu xadar gu jàpp. Waaye am na ci guddi goo xamante ne nii li ma ci fàttaliku mooy damay jàng ba yàgg gis ku jëm si ci baas bi, waaye gisuma tànk yi, gisuma bopp bi, loxo yi rek laay gis ak li mu sol, lu weex tàll nag. Waaye bi mu ñëwee ba ci gamaat bi fi ma toog di jàng, dafa fab loxoom teg ko ci sama bopp. Booba maa ngi roy sëñ Moussa Gueye bi ma la wax nii. Ne la moom ma inspiré ci jàng mi, di roy ni muy jànge. Waaye guddi googu la bi kooku ñëwee ci baas bi, fab loxoom teg ci sama bopp. Keroog la njàng mi soppeeku, ni may jànge dikkal ma nag.
Kon fa la la dabee ca
Fa la ma dabe ca biir baas bi. Su ma bëggee dellu ca njàng me ca air bee, du ma ko man. Keroog la ma indil air bii nii, borom loxo boobu. Te loolu man teguma ko kenn, jiñu ma ko kenn kul sëñ Tuubaa.
Kon lépp sëñ bi.
Man sëñ Tuubaa, Ismaïla, gannaaw Yàlla suñu borom, sëñ Tuubaa kenn jëkku ko ci sama jëmm, kenn mujj ko ci. Sama lépp sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa jëkk ci sama jëmm, moo ci mujj. Keneen amu ci place nag.
Ñu seetaan benn élément ak sunu téléspectateurs yi, dellusiwaat ak sunu invité di Serigne Akassa Samb.
Waaw, léppam sëriñ bi rek la. Njëlbeenam it bam si nam nabi doon ndaw, si sëriñ bi rek la ko jëmale woon. Ba Yàlla fekk ko si tey, sëriñ bi defal ko si ndam loo xam ni àddina bépp teg na ci bëtam. Moom daal dara ñuru ko lu dul Sëñ Tuubaa ak xaside yi. Wax dëgg Yàlla, li muy jëf si lu baax kenn xamul nu mu toll. Waaw, ndax man sama lépp la, yàgg nañ. Te it xam naa si dara. Du lum ma wax nag, waaye lu ma sama bët tege la, ndax dañuy bari jataay yu ñuy ànd wala ñu koy doxe ngir Sëñ Tuubaa, maa ngi moom. Waaye meloom ak jikkoom du man rek ko koy seere. Bokki jàngkat yi nga xam ne ñoom la bokkal xaside yi sax, noonu la ñuy seere meloom ak jikkoom.
Xam naa lu nit di am ci lu baax de, bu dee ab joxe koy tax mu am ko, sun borom mën na koo defal, ndax ab xolam rëy na. Xam nan ku mel ni Sëñ Moustapha Diopum Sëñ Fallu di magum jànkatu xasida, këram mas ngelaw mas na faa jaar, def fa noo xam ne social ba mu ca def, taxawal fa ay néeg. Te booba de melagut nii ñun ñu koy xam, booba ay programme melagut nii, doonagut jàngkat buñ xamee nii. Waaye teewut dafa jël alalam def fa ba pare, lépp ci magasin ciment lépp di fa def, di jàngi di ko fay ba mat, muy loon xam. Baye Abdoulahi Ñang jàngkatu xasida, Sëñ Moussa Gueye jàngkatu xasida, magi jàngkat yooyu, kenn ku ci ne gis nan taraanga jim la defal, yëkkati oto jox la. Keroog jàng yi Sëñ Omar Diouf mujj fekk si fii jamono yi Sëñ Saliou ñëw ci bis bi, keroog booba xam nan ne mag la lool, waaye jëmm ma ko yëkkati. Ba mu dikkee dane ko: tey du ma wax, du ma la sant, yow rek lay déglu. Waaw, loo ma wax rek ñu def ko. Waaw, waaye nag na nga xam ne la nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyeeti. Nee na ma jamono ji mu fa njëkk a ñëw, addi jin ko njëkk a laajal toll na ci 420 000. Fi mu toog may yaakaar dana ko indaale kër ga la ko jox nit koo xam dane ko daaw ba ren liggéeyu ma, awma lu ma yóbbu sama kër, mu daal koy dindi noonu daal koy jox. Te boobu moom xamagu fa kenn ku muy toogee ak lu mu fa war a daloo ca sensé, mu yëkkati xaalis ba jox ko ko noonu. Loolu xam nga xool moom fi la yem.
Ñu yëkkati ay kaddu, muy kaddu yu seede yu jëm ci sa jëmm ji.
Waaw, xanaa sant Yàlla. Ismaël, dafa am lu bari loo xamante ne nii ndimbalul Yàlla la. Ñii kàddu yi ñu seere yëpp dëgg la, waaye dama koy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla daf maa roof ndimbalam, te mi ngi ko jaarale ci sëñ Tuba, ànd gi ma ànd ak sëñ Tuba.
Ñu daan la reetaan ca njëlbeen ga. Ñenn ñi sax ñu mën koo wax ne tu étais un incompris.
Nga jël yoonu tasawuf ak sufiyanke. Ndax mën nga ñu leeral noo dundee yooyu moment nga xamee ne yombutoon ci sa dund yow?
Sëñ Ismaïla, yoolu looloo ma may dëgër laay gii ma dëgër ba tey jii. Maa ngi dëgër. Loolu sax xam naa ni mënu ma koo nettali, mënu ma koo waxi teg ci. Waaye ku dul Yàlla, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla, awma ci ak yow ragal wala yaakaar. Ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, awma ci yow ak ragal. Te loolu moo ma may, moo ma dëgëral. Mooy bi may tàmbali ñu di ma ree. Ndax boobu dëgmal naa Sëñ Tuubaa, dëgmal xasaayid yi, am ci bëgg, am ci cofeelu ak dogu ak pas-pas bu rëy boo xamante ni ndimbalul Yàlla laa ci yor. Mu mel ni it sunu borom subhanahu wa taala daf may déey déey lu wóor ni ma téye ko, dana baax te dana dikkit te danaa la fekk si te danaa la jàppale. Ma gëm ko, jàkkaarloog moom. Waaye boobu nit ñi it dafa mel ni xëy na li ma nekk wala li ma jublu wala li ma gis man gisuñu ko booba. Ba tax na bu ma ci nekkee am na ñu ma ciy ree, am ñu ma ciy saboté, am ci ñoo xamante ne dem nañ ba yegg ci sax di ma ci toroxal. Waaye nag ma dëgër rek, téye fi ma téye. Looloo ma may tey jii fit wi ma am nii ak njàmbaar gi ma am nii, ak dégg gi ma am ni dégg nga xamante ni dara luy fëkk nit du ma fëkk.
Nga sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko natt.
Déedéet.
Nga yëkkati kàddu ne bala maa génn di dem fenn ci àdduna di fa jàngi, dama siyaare ji sama soppe ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kàddu yooyu bi nga koy yëkkatee, lu mu wundoon tey ba nga ne doo dem ak ni tukki neexee woon ci jooju jamono, yéegum avion yi ak saa egsi na, nga ne fii ak demoo ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo génn bitim réew mukk di jàngi.
Sëñ Ismaïla, li ma la wax nii ci njëlbeen gi léegi nii, looloo ma dikkaloon. Sunu borom subhanahu wa taala ak saa ji daf ma koo déeyoon, ma far ko wax benn yoon. Yàlla dama koo déey, wax ma ko, dig ma ko it teg ci.
Yàlla nga wax de.
Sunu borom subhanahu wa taala, billahi wallahi wa taalaahi wa rabbul kaaba, dama dig ak saa ji déey ma ko, xamal ma ko ba ma xam ne dana baax.
Xam wér na yaay borom.
Barke alquranul karim, ni ma lii ngay def nii dana baax, digal ma ci lu bari, ma xam ci lu bari nag toog ca. La ca njëlbeen, la ca jëkk mooy ki doon wax ak man wax na ma ni ma na nga wër sa bokki jàngkat yi siyaare leen, sa bokki jàngkat yi na nga leen wër siyaare leen, wax leen ni boo demee ba ca kanam da nga xat bu dootoo mën a dem fenn. Ñi ma ci mën a wër, wër naa leen, wax leen ko ca jamono booba.
Waaye gëmuñu la woon.
Waaw, am ñu ci may am ci ñu ma gëm, am ci ñoo xamante ni dañ ma doon ree, am ci ñoo xamante ni ba ma jàllee dañ ne diw de day woote ak wilaaya wala dara. Am na tailleur bu nekkoon benn télé bu ñuy wax Mor Diallo, wax naa ko ni ko Mor, mu ne Mbàkke, ma ne ko sama yëre yi ñaw ko, ndax man bu ëllëgee fan yu néew danaa xat lool bu dootuma mën a génn di dem di ñawlu, su ma ñëwee caw di la ñawloo ñawal ma. Mor ni ma boo kon de boo xatee bu ñu fàtte, ma ne ko yow kenn du la fàtte Diallo. Waaye wax naa ko ab tailleur ca benn tëli bu ñuy wax Mor Diallo. Sama bokki jànkat yi déggaloon naa leen ko. Waaye lii sëñ Ismaïla yëgoon naa ko ba toog ci yëg goo xamante ne nii moo ma mayoon fit woowu nga xamante ne nii dafa mel ni dafa am lu may déey loo xamante ne nii bala maa wax day fekk loolee suñu borom dogal na ko ba noppi.
Nga ne Yàlla ma wax.
Suñu borom subhanahu wa taala, ndax booba awma benn jëg-jëg wala benn jëmu comme li nga ma laaj nii, dogu gi ma am ci nekk bëgg nekk sufiyanke, dogu gi ma am ci bëgg nekk ci nit Yàlla yu mag yi, dogu gi ma am ci xool rek teg sama bët foofu mag ñi gëmoon Yàlla seen borom subhanahu wa taala di ko jaamu guddi ak bëccëg di woor. Jamono boobu yëpp bi ma nekkee xale dama koy woor ci guddi yi ak bëccëg yi, guddi yi it dama koy fanaanee naafila. Musuma jaxasoo ak nit ñi, nit ñee ma dellusi ci nit ñi ak Ndakaaru gi ma ñëw ak Alaaji Mbàkke yu fay mu baax mi. Musuma xool ba yàgg mu sol mbubb mu tilim lool dikk ci am ndaje, mu génn dugg ci ab tailleur jënd fa mbubb mu yees tàq jox ma dugal fii laal ndox te sol mbubb mi nga xamante ñoo ma delloosi yooyu noonu delloosi ma. Waaye man dogu gi ma amoon ak pas-pas bi mooy bokk ci nit Yàlla yu mag yooyu. Looloo ma may nag ma am dëgërug ak xam déy gi ma suñu borom di déy subhanahu wa taala, xamal ma ni li ma nekk nii dana baax incha allah. Moo taxoon Bi nga xamante ne ni maa ngi ci lii di liggéey te liggéey bi sotteegul, yéggagul, ma am pas-pasu ni man ak saa sàmb jomb naa Sëñ Tuubaa di sama sëriñ, mu bind xasaayit yi ma di ko yëkkati, mu tàdd ma mu bokk ci ñu koy yëkkati, dem Europe wala dem ci ay nasaraan wala dem di jàngi rek ngir alali adduna wala ngir aw tuur kese, bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du ma ko def mukk.
Ci nga demee Makka.
Dégg nga, ci laa ko waxe, maa ngi ko jëkk a wax ci Sud FM. Boobu station Lamine Donde moo fa nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Wax faatu na. Mu ne ma yaa ko wax de, ma ne ko maa ko wax, enregistré ko te nga denc ko. Mu fekk ma kër Sëñ Tuubaa gi ci La Rosette, booba kër gi ay néeg la gi ci La Rosette. Ma wax ko fa, waxaat ko ko, ma enregistré waat ko. Ma wax ko fii ci Walfadjri, boobu lay door a tijji.
Ubbi.
Ci kii sant Touré nekk fa di def émission yi. Tey ci kilifa yi la bokk. Ma wax ko ko ñu ko jomb naa di jël yéeg avion di dem ci menn réew nasaraan te yéeguma avion wàcc tawaaf Kaaba gi siyaar Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba noppi door a dem fu ma jëm. Waa Japon indi nañ fii ab leetar, indi fi billet, ni ma dañoo bëggoon nga ñëw jàngal suñu màggal gi, soo noppee ñu daggal la billet nga dem siyaar ji Rasulullahi. Man leen loolu duma ko def mukk, xanaa siyaar ji Rasulullahi dikk Japon jàngal leen, waaye bu loolu amul duma ko man. No waaye noonu la ma ko Yàlla defale, noonu la ca Yàlla àndeek man ba ma toog sama kër di waaj a ndogu. Sëñ Moustapha mu sëñ Massamba Mbacké, yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Yal na Yàlla yéegi ruuxam ca barsàqu Muhammadu Rasulullah.
Amiin.
Woo ma téléphone ni ma kooku ma ne ko ak saa mun na foo nekk, ma ne ko Ndakaar, mu ne ma foofu laa la doon doyee, bu subaa danaa fi yónni Yoro Faal, damaa bëgg nga dem Màkka siyaare ji Rasulullah te dikk. Keroog Ismaïl doguma sama koor googu, dama ko wéyale ba suba sa lay door dog ngir sant ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Barke alxuraan, sëñ Moustapha Massamba moom ma jëkk a yóbbu baytullaahil xaram ma siyaare ji Rasulullah.
Nga jàkkaarloog sa soppe ba.
Ma jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Keroog bi nga jàkkaarloog sa soppe ba, da nga jàng alxuraan, da nga yëkkati xasaay?
Xasaayid laa yëkkati, yonent bi alayhi salaatu wa salaam laa jëkk a gis. Waaye xam nga Madinatu Munawwara boo fa yeggee, njëlbeen gi bi ñuy egsi ci avion bi, man ci laa daanoo, ci laa xëm, ndax bi ñuy bëgg a egsi di bëgg a wàcc, ndaw si nga xamante ni moo yor téléphone bi ci saxaar gi, roppalaan gi, dafa ne na ngeen takk seeni ceinture ndax ñoo ngi jëm kat ci diir bu gàtt avion bi war a wàcc ci suuf su tedd si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tëdd. Ba mu waxee loolu rek laa daal di jooy, daal di daanu nag.
Ci biir avion.
Ci biir avion bi daal di daanu jooy. Waaw, daal di xool palanteer yi, seet soroor yi baytullaahil xaraam, soroor yi Madinatul Munawwara yi. Bi ñu wàccee, nit ñi di wut fu nu tëkk ak ku ñu dëkkandool ak di wut fu nu teg seen bagage. Man dama teg sama bagage ci buntu hôtel bi rek, ñu koy hôtel Burhan, daal di wuti ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Diirub li ma nekk baytullaah Madinatul Munawwara, ci yonent bi lay jullee fajar, fi lay jullee takkusaan, fi lay jullee timis, fi lay jullee gee, ci lay nekk. Su ma génnee xanaa ci bàq yi laa dugg, ñëwaat toog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xasaayit laa fa yëkkati.
Gan xasaayit nga fa yëkkati?
Muxaddamatul amdaax. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu najiyun xaribun saakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslimun bashirun liman lillahi bil haqqi yusinu nabiyun adibun zu hayaa'in mu'azzabun nasirun liman bil kufri wa shirki yuxlinu nasihun bila xishin alimun muallimun siqin bila manin kalaman layinu najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al-amru nahi lisal xayr yudminu naqibun raqibun musadibun mushasibun masihun malasun wa huwa yahna muhsinu nasibun asibun zotaya zotaya muqaddamun huwa nasu wal mizanu ni'mal makanun nabil sha'nun عظيم بين هو المصطفى المختار وهو المعين نبتا.
Xablal baraaya xadin jalat.